Asalaamaaleykum, man Eumeu Sène, maa ngi woo amateur yi ak soppe yi ak fans yi yëpp le 10 octobre, arène nationale, ci combat Pape Sarr bi ñu ci woo ñëpp, bu kenn tardé. Marley na ko ren.
Date bu baax baa ngi noonu nag, le 10 octobre à l'arène nationale, ngénteel taaw ak rent DKR, 10 grands combats ci benn ngoon. Marley ak Nékoré le drapeau Abdou Karim Fofana, Eumeu Sène Junior Kalmundur drapeau Babou Ndiaye, Kolbu Zap Pape Thiam numéro 2, Obali Pape Yekini drapeau Sargal Manga 2, Wulli ak Adama Diouf ci bés boobu la, Malick Ndiaye 37 fu bu Siteu Lambi Ndiaye Prek la drapeau Samba Sarr bu Pikine, Pokola ak Bébé Guy gi, Laurent Ndiago ak Boy Plateau ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo drapeau Alice Gomis, Medoune Khoule ak Boston numéro 2 drapeau Diaspora, ñu jël ko teg ko ci loxo Boucher Ketchup. Lamb ji nag du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view ci seen affiche.com. Daw leen gaaw jënd seen ay code, 1000 francs dong la.
Yaa ko wax sànq nga ne sa combat ak Baye Mandione bi mu taxawee nga takk say bagage jógee Espagne ñëw fii pour waajal combat bi. Boobaak léegi lan moo tax Zarko bëriwul? Mais bëriwul parce que corona sax moo ngi fi, mais dégguñu ko mu wax bi mbër yëpp jëlee date ñi nga xamante ne corona bi moom moo leen laaloon. Lan moo xaw sa diggante ak moo gën, maanaam lan la la gëmloo ba tax boobaak léegi nga ni pat pataral?
Non, xam nga dafa nekk loo xam ne ni man mënaguma ci wax parce que foog nga toog xaar ba délai bi mu leen jox passé, parce que fi mu nekk nii ba tey ñu ngi xam nga, parce que man yàlla daf ma dimbali boo ma joxee contrat kenn du ma ko liiral, maa koy liiral sama bopp. Comprendre nga, moo balaa may signé dama koy liiral sama bopp ba xam li ci nekk lépp, mais contrat bi paaseegul. Paaseegul. Kon donc loo xamante ni paaseegul mënagoo ci jël benn décision. Balaa ma ci jël benn décision damay bàyyi ba combat bi passé. Mais certes ne moom xamal na ma ni boo bis boo amee beneen combat demal nga bëri ji, bu la contrat bi téye. Mais xam man xam naa ni contrat bi du ma téye, mais ci benn côté mun na ma tënk, mais nekkul loo xamante ni moom mooy priorité. Mais nag suñu contrat bi ñu signé ba tey jeexagul.
Seen contrat bi nga signé ba tey jeexagul, mais décembre dañu wax ni combat bu ñu bëriwul, maanaam combat yi desoon. Voilà, est-ce que contrat bi loolu mu ngi ci que ni décembre day jeex?
Mi ngi ci.
Fii ak décembre su ngeen bëriwul mu te kenn tënkatu leen.
Bu ko tëggul maanaam boog bu ñu soxlaatee day jaaraat fi mu jaaroon. Bu ñu soxlawaatee day waaw yu bees tax boobaa contrat bi annulé nañ ko. Boobaa ñun maanaam boog ñun toppeetuñu moom, mënatuñu toppee dara.
Waajal combat ku ne xam na ne tey bitim réew la gën a yombee, ndax lépp lu ñu soxla rek pour am kàttan foofu la ëppee ba ci récupération bi. Sa combat jeex rek nga ñibbisi ba ay rumeurs yi nga xamante ne dégg nañ ko sax mooy Mo Gates daf la waxoon ne daf la yóbbu États-Unis, loolu moo tax sax nga taxañ taxañee yoon bi pour ñibbisi, ndax loolu la am na?
Non, loolu amul. Moo gën mosuñu wax genre wax yooyu sax man ak moom. Man Lamine bi ma dalee génn ba léegi doomu aadama mosuma yóbbu Europe, te man yàlla dimbali na ma ba fépp fu ma bëgg dem ci àddina dama fay dem. Dépendre ma ci kenn pour dem Europe. Moo gën waxu combat la ñu wax, ñu mu wax ba jiboo, mu fay ma xaalis ma ñëw toog bëri. Xam nga Sénégal nag danoo baaxoo wax, comprendre nga, mais boo leen di déglu nag doo dem. Comme maa ngi dégg keroog ci màggal gi, soxna soosu tax ay oram, ku ci nekk tey làmmiñam di talaxu di wax, mais ku mu metti na nga takk say or. Moom neex na ko, neex na jëkkëram kay, nan ko bàyyi kay oram saay ji. Loolu jarul wax. Te màggalu Serigne Touba lan la ñu wax? Lu waaye am ci lu baax na nga ko def. Xar yi gën a baax, nag yi gën a baax, sañse bi gën a baax, parfum bi gën a baax kay. Saay ki ami oram kay bàyyi ko mu taqi oram, parce que Serigne Touba moo ëppi or. Jarul sax wax. Gaa ngi fii di nekk ci guddi gi, guddi town ni di maye xaalis, di def lu leen neex. Waxuñu loolu. Ki nga xam ne bisu Serigne Touba la wane boppam, ko koy saay dañ ko war a waxal lu rafet rek, wax dëgg yàlla.
Mais loolu amu ci woon, parce que nee nañ gars yi ñu ci bari nee nañ Zarko bi mu jógee Espagne amul kayit. Loolu am na wala amul?
Man yow dew ma Espagne pour ut kayit, Lamine. Bokkuma ñi nga xamante ne dañuy dem Europe pour ut kayit de.
Ah, mais da nga war a am kayit nag boo ñibbisi pour nekk ci lu
Mais man su may ñibbisi xam naa yoon bu may jaar pour dem. Su ma bëggee dem xam naa yoon bu may jaar pour dem. Man nekkuma di rey Europe sama bopp pour kayit. Non, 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 Lamine, man suis digne fils de Sénégal. Kayitu Sénégal moo ma gënal kayitu Amérique, moo ma gënal kayitu Europe.
Ah, kayitu Amérique baax na de saa yi.
Lépp lu ma bëgg a am mun naa ko am fii biir Sénégal. Lu ma bëgg a am man mun naa ko am biir Sénégal.
Lamine, xanaa déggoo waykat bi li mu wax? 100 noos, 1000 francs noos, million noos, loo am na ngay noos. Jaru ngay rey sa bopp ci dara. Sama grand frère bi génn àddina bu yàggul dara, espagnol la, te tabax na këram ak lépp ba lépp yemb, mu dem dëddoo dëdd ko fi dem. Kon loolu da lay wan ni rek àdduna dara jarul daw. Loo foo maanaam boog mun nga bëgg, mais bëgg li nga xamante ni day yem ci yow. Di dem Europe wala dem Europe mu jaral la ngay dugg gaal wala di dëgg dugg ci naka sudul noonu, jaru ko daal. Jaru ko, mais tamit bu la ko Yàlla wërsëgalee da nga koy am.
Mais am nga kayit bi ngay ñibbisi?
Waaw, man mosuma ñaax kayit, Lamine.
Bi ngay ñibbisi am nga kayit?
Bi may ñibbisi.
Bi ngay jógee Espagne di ñëw Sénégal, sa voyage bi nii.
Non. Non.
Man rëccoo ci dara?
Non, lu ma siy rëccu, Lamine? Ma ñëw sama dëkk di rëccu kayitu jàmbur? Lamine, ñun sénégalais, ñun africain boog, dañoo war a gëm suñu bopp.
Gëm suñu bopp ba ci lan? Ñi dem, mais ñoo ñu gën a pare, dañ ñoo gën a pare.
Déedéet, mais ñoom dañ ko ñaaxante. Da nga xam ñaata doomu aadama ñoo fa dee foofu pour ñoom ñu am, ñu pare am li ñu am. Mais ñun tamit foog ñu nangu loolu. Europe li fa dee ci ay doomu aadama bëri na de, pour ñoom ñu mel ni nu mel bëri na de. Mais ñun tamit foog ñu pare loolu. Lamine, dañu gëm suñu bopp, xam ne ñun su Sénégal mun nañ ko defaral suñu bopp ba mu mel ni Europe, ba mu raw ko. Bul mais tamit kayitu Europe naka la mën a gënee kayitu Sénégal? Dafa mën nekk te ñoom bu ñu jógee, bu ñu bëggee ñëw fii, ñëw nu mu leen neexee. Ñun ñu war a am te ñoom du ñu am suñu kayit. Ñun ñu war a dem foofu war a am seen kayit pour lan? Man damay gis des fois nit di tiitaru que ni yor naa passeport Amérique, yor naa passeport Espagne wala yor naa kayitu Espagne, mais man saas la am loolu.
Waaw, day yombal dem beeg dikk bi rek, parce que da ngay dagg bii rek dem.
Mais buñ la mayee visa da ngay dagg ticket dem.
Waaw, ba xam nga passeport Amérique tey bari na réew yoo xamante ni doo ñaan visa.
Non, mais dama ne la buñ la mayee boo demee, mais ñoom bu ñuy ñëw fii dañuy ñaan visa.
Américain.
Am ba je pense américains yi, européens yi, parce que loolu amoon na ay autant, xaw ma buñ ko dindiwul. Waaw, mais kon kay ñoo dañu war a yem ñun ak ñoom. Gënuñ ñu dara, gënaluñ ñu dara, te contraire sax ñun ñoo leen gën fuuf, ndax am nañ Serigne Touba, am nañ Sëñ Babacar, am nañ Limaamu Laay, am nañ Baye Niass, ñoo leen gën fuuf. Bokkuñu sax ñoo ak ñoom, duñu benn. Kon ñoom, ñun buñ tiitaroowul suñu bopp, kan moo ñuy tiitaroo? Saay ñoom gënuñ ñu, gars yi dañu war a xam loolu. Lamine, man li ma nekk Espagne yëpp, sama xel musul déggu ci ay ut kayit wala dem déposer pour nekk, pour yor kayitu espagnol. Musuma ko def. Billaahi, musuma ko def. Entraîné, dem liggéey, ñëw dugg sama kër. Loolu kese man, loolu moo nekkoon sama objectif, parce que xamoon naa ne tôt ou tard damay delluwaat ci làmb ji. Parce que pare wu moon sax pour naan damay bàyyi làmb. Loolu la quoi.
Pare woo pour da ngay bàyyi làmb. Sa diggante ak Baye Mandione taxaw na. Laataa Baye Mandione am na yeneen combat yu ñu doon wax. Instant bi ndax yeneen promoteur ñu ngi lay woo pour démarcher?
Si, ñu ngi may démarcher yeneen.
Kan lañ lay wax instant bi?
Dama fàtte seen tur nag quoi.
Ah, Zarko, nañ lan lay proposé koy fàtte?
Si, am na tur mbër bu ñu ma waxoon ba ma doon xool ces quelques combats, mais dama ko fàtte nag, wax dëgg Yàlla. Xanaa ma xool ndax fii dinaa ko mën a génnee.
Zarko koy mbër bu fekkee moom xamoo ko, ki ñu lay wax moom jarul sax nga koy xool fii moom, parce que waroo mbër, waroo instant bi waroo bëreeg mbër boo nga xamante ni xamoo ko.
Dama bindoon tur bi mais.
Fi nga toll ci làmb waroo bëreeg mbër boo xamul.
Waaw, mais Lamine, xam nga ñun Sénégal, xam nga lan la ñu war a bàyyi, lan la ñu war a def suñu bopp, que ni làmb léegi de dafa avancé. Sport boog ba dafa bu ñu buggee làmb ji avancé, foog ñu bàyyi taamu. Lamine, man du ma taamu mbër de.
Kuñ la jox nga jël.
Non, man nag ma fay lu ko jar rek. Man nag moo fi di taamu naan kii nii mooy diw, kii laa bëril, kii am na benn combat, kii am na ñaar, kii am na ñett. Non, man lijjantiwu ma yooyu de. Ya ca des nii lijjantiwu ma ko de. Man na ma promoteur bi fay lu ko jar rek, man damay bëree.
Yaag général bu Fass.
Déggoo lu mu la wax xanaa? Man lijjantiwu ma ya ca des.
Kooku day xeex de.
Waaye man na yow tamit Lamine, xanaa xooloo ma.
Man kay xool naa la.
Lamine, man am lu ma ragal si xeex. Ku doon xeex ak man la su mbaay millions yi di nga lijjanti kenn.
Mbaye Gouy Gui tamit nee na pare na pour bëre ak yow.
Non, déggoo lu mu la wax, man ku bëgg ñëw bu dama la yaaw jaal sax, bu ñu ma ko joxee, bu ñu ma fay lu jar rek ma koy jël.
Yow daal nañ la fay rek.
Ma fay lu ko jar kese. Aw ma man tànn ma, lijjantiwu ma kenn. Man la déggoo lu mu la wax, man maay seul contre tous. Seul contre tous boobu ngay dégg. Mooy man. Man ñëpp laay bëreel, bàyyi ma kenn. Nan daal na nga nekk Grand Yoff rek wala nga nekk dëkk Grand Yoff. Non, pas dëkk Grand Yoff, nga bokk écurie Grand Yoff, du ma bëre ak yow.
Boo dëkkee Grand Yoff sax da ngay bëre.
Non, dafa leer, boo dëkkee Grand Yoff nekk beneen écurie.
Waaw.
Damay laal ak yow.
Mais lamb affaire gox la, Zarko, bàyyi sa yi nga
Lijjanti mu yow Lamine, lijjanti mu loolu. Gox bi lu muy réeree, benn kër nga ciy tabax. Te ci kër gi benn néeg nga ciy fanaan.
Waaye booy génn, waa gox bi rek.
Waaw, mais waa gox bi xam nañ doomu gox bi nag. Doomu gox bi ak wàlliyaan du benn. Doomu gox bi ak wàlliyaan du benn de.
Defoon nga fi conférence de presse ba wax sa diggante ak Modou Lo, ndax demoo ba am regret ci kàddu yi nga xamante ne génne woon nga?
Non, musul am. Tey laa ci gën taxaw. Mais duma ci waxati nag quoi, mais mus regretté wu ma ci dara. Si tey loolu ma wax noonu, tey laa ci gën a dëggaat sama tànk. Man ñëpp laay bëreel, bàyyi ma kenn.
Ba bëre bi kay, classe bi nga xamante ne doon nga ko classe ba mu metti ay jege ñaaleem.
Classe wu ma kenn, dama wax dëgg rek, dama wax réalité. Classe wu ma kenn, man du ma classe ci wax ma la ak moom mi nga xamante ni am na lu ñu jot a seex. Classe wu ma ko, dama wax dëgg rek. Si mais amul leneen lu ma ci, amul dara lu ma ciy regretté, du ma ci dindi virgule. Non.
Làmb ji ko ci man.
Làmb ji, mais yow tamit Balla moo ci mën. Loolu kenn du ko laajte, kenn du ko werante.
Topp ci kan?
Topp ci man.
Topp ci kan?
Topp ci Modou Lo.
Da nga neex.
Non, li ma la wax moo Li ma la wax moo am.
Ma lay namm.
Xam nga lëg moom loo ko ñombar, loo ko bañ bañ nangul ko ay nopp yu guddam.
Maanaam yow Balla rek la mën ci làmb ji.
Non, Balla te mënam sax dañ koy seet fi mu nekk nii, fi mu ne mi ngi jëm mag, mais làmb ji moom saa ñun de bi ñuy suivre làmb, ah non, dañ foogoon ni Balla Gaye mooy yàlla ji, parce que ñoom Bombardier ak ñoom Tyson ak ñoom Yékini ak ñëpp moo leen daan, te ñoo fi nekkoon. Mais kon kan la ñuy jàpp? Ñun dañ doon toog di rêver bëreek moom.
Ba Modou Lo ak Ama ko man.
Non, Modou Lo moo mën Ama Baldé de moom. Man day combat Ama teel loolu da lay dóor ba nga toogal sa bopp de. Kal fii di wax rek, maa la gis nga taq rajo yi di wax rek waaye.
Ama kay waxul dara, moom kay day entraîné, mu nga France rek di kii jàpp.
Ay direct, ay interview am.
Non, day kii rek foo waaw, roi xale nee na roi xale.
Waaw, yow tamit loolu ay cax la, te ñun maga ñu yar nag, loolu ay cax la.
Parce que yaakaarul ni moom man Modou Lo.
Non, waaw, mais am na ci droit parce que c'est jeune la.
Mais sans farce, gëm nga ni Modou Lo moo mën Ama Baldé?
Man non, loolu kenn werante wu ko. Saay Ama bu làmb ji de, bu mu arbitre bi yëkkatee loxo Ama Baldé dina ma bett trop. Lu leer laa lay wax, bu arbitre yëkkatee loxo Ama dina ma bett trop. Si Modou Lo du moroom Ama, yow wax jee fi nekk rek.
Ko dàq bëree, da ko ëpp doole, da ko.
Dàq bëre, gën ko wér, ëpp ko doole, dàq ko xeex.
Nu mu ko gën a wéree?
Ah, Ama dafa asma yow, Ama daa asma saay.
Moo gën a wér, moo gën a nekk.
Fuuf bokkul asthmatique ak koo xamante ni du asthmatique bokkul. Ama kii la, nu mu tuddati, octobre rose, octobre rose la.
Yaa ngi tooñ Ama de.
Non.
Fi am la yor de.
Réalité.
Ma fi am la yor de, ñoom Ifra ak ñoom Demba Jama.
Yow tamit, yow xanaa na nga dof, da nga ñoom Ifra, ñoom Demba Jama, da nga leen di laaj, ñoom Maa Demba, ñoom Buko bu taw, ñooñu nga leen di laaj. Laaj leen ñoom Vie, ñoom Vie Ñaay, ñooñu nga leen di laaj, ñoom Thierno, maam Thierno Ndama, ñoom Abdourahmane.
Koo faral moog Modou?
Kan?
Ama ak Modou, koo faral?
Oh, loolu jarul nga koy laajte. Su ma doon joxe ndam Modou Lo du génn këram, fa laa koy yóbbul.
Noo bëgg mu daane ko bu fekkee?
Ko sentiree dóor ko mu ne këpp wadd.
Loolu nga bëgg?
Wala mu yenu ko ba ci kaw dóor ci suuf. Nu mu ko Waaw.
Dóor mu daanu nga bëgg? Ëpp naa dem de.
Non, mun na nekk. Yow Modou amul ko munul dóor mu daanu.
Kontaan naa ci yow. Léegi Baye Mandione, waxoo ko dara de, loo koy wax?
Non, Ndione amul lu ma koy wax, moom xam na lu koy xaar.
Lirou Diane nee na bëgg naa tëgg sa combat.
Non, Lirou Diane moom nee naa xam nañ seeti Lac Rose, danañ seeti Lac Rose ñu neexal ko. Non.
Moom combat yu ndaw sax la waxoon lay tëgg moom.
Moom wax rek lay def. Moom bu dee promoteur la dinaa si xam dara. Yow Lirou, bu dee promoteur nga dinaa si xam dara. Yow seeti Lac Rose rek ñu waxtaan, man ak yow xamante nañu.
Kontaan naa ci yow, looy tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo rek mooy di gërëm l'ensemble zone 7B de Grand Yoff, di leen ni mobile tooñ nga waa Grand Yoff de, waaye nag fexeel ba na nga ko rattrapé, dellu si jàmm, xam nga gisante gars yi, waxtaan ak ñoom, mais ñu ñaan nag aj bi ko CNG aj bañ a bari, parce que mobile c'est quelqu'un ba nga xamante ni Grand Yoff daa yaakaar ci moom lu bëri bëri bëri. Di sant Grand Yoff yëpp, rawatina sama maam, sama yaay, samay sœur, Yee samay am di jaamu ñëpp, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen wax ni nag kàddu gi bu amee li nga xamante ni moo ci baax ci suñu borom la, li ci dëng ci ñun la, ci nit matul. Di jéggalu ñëpp nag, képp koo xamante ni am na lu la ci métti rek, ñu ngi lay jéggalu, di kontaan bu baax a baax. Ma wala nu mboos ma njakku Grand Yoff.
Bébé Modou Lo day tëgg le 6 novembre bi, Super Jamono la tëggal foofu ak xaw ma Caatu Faalaay, xaw ma benn mbër daal. Bébé Modou Lo France kii Italie la tëgg la am.
Bébé Modou Lo ndaanaan la, ndaanaan la te ñafekat la. Di muy di ci woo, di wax sénégalais de l'extérieur yëpp nañ dem soutenir ko, ndax xale boobu booy bu baax la, booy bu yaru la, booy bu am respect la. Maanaam mboog li mu dugg nii, ñu ñaanal ko ci, jàppale ko ci, xam ni li mu bëgg. Kon loolu moo lay wan ni bëgg na làmb, dem na bay liggéey ba Yàlla wërsëgalee ko dara mu dugalaat ko ci làmb. Kon kooku li parce que li mu am làmb moo ko may. Ñu jàppale ko bu baax a baax, di woo Sénégal de l'extérieur yëpp nañ fa dem jàpp sama mbokk espagnol yi. Usted, los españoles, vete a ayudar el niño porque lo necesito, está haciendo la lucha. Usted todo, yo invito a todo que va a ayudarlo porque ese chico lo necesito, la verdad. Muchísimas gracias a todo que le comparte, que le ayuda y todo. Muchísimas gracias. Bébé Modou Lo, estoy muy contento de ti, ¿vale?
Asalaamaaleykum, man Eumeu Sène, maa ngi woo amateurs yi ak soppe yi ak fans yëpp le 10 octobre, arène nationale, ci combat Pape Sarr bi ñu ci woo ñëpp, bu kenn tardé. Marley na ko
Date bu baax baa ngi noonu nag, le 10 octobre à l'arène nationale, ngénteel taaw ak rent DKR, 10 grands combats ci benn ngoon. Marley ak Nékoré le drapeau Abdou Karim Fofana, Eumeu Sène Junior Kalmundur drapeau Babou Ndiaye, Kolbu Zap Pape Thiam numéro 2, Obali Pape Yekini drapeau Sargal Manga 2, Wulli ak Adama Diouf ci bés boobu la, Malick Ndiaye 37 fu bu Siteu Lambi Ndiaye Prek la drapeau Samba Sarr bu Pikine, Pokola ak Bébé Guy gi, Laurent Ndiago ak Boy Plateau ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo drapeau Alice Gomis, Medoune Khoule ak Boston numéro 2 drapeau Diaspora, ñu jël ko teg ko ci loxo Boucher Ketchup. Lamb ji nag du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view ci seen affiche.com. Daw leen gaaw jënd seen ay code, 1000 francs dong la.
Kayna gwende na chawe.